Aywa, kon jox ma sëriñ daara bi foofu la ca Kaolack, jox ma li nga xam ni moom la wax ci naqarlu gu ñu naqaru daal ni la amoon ci nguuru président Macky Sall mi ngi commencé di répété waat, muy néewal doole gu ñu néewal sëriñ daara yi ci yar gu ñu yar seeni taalibe, ñu dellu si waat.
Te daara ji li ñu gën a naqari ba tax nguur yi fi jaar yëpp, ñaari état yi mujjee daanu, ku ne xam na ne bi ñuy daanu seen diggante ak daara ñuy jote loon ak ñoom moo commencé xeñaat tey. Ñu di ko wax, tubaab yi ñoo sancoon réew mi, jiite ko, dem bàyyi fi Senghor, bind ay loi ba ko fi. Loi bii ñuy jàppee sëriñ daara yi ba set leen tëj ci kaso yi, tubaab bi moo ko fi def. Da ngay waxtaan ak procureur benn jour, man ak président Cheikh Gueye Diourbel dañoo dem toog ak procureur di waxtaan ak moom, mun nañu ñun yëfi suñu yoon new ci ay loi yu ñu joxe ñu attale. Buñ ma joxoon loi ne bu ngeen solee mbaxana ma jàpp leen, yéen ñaar ñii ma jàpp leen, ndax boobu ñu ñaar ñu sol mbaxana. Kon justice bi ñuy waxtaanee di ko jubanti, li nga xam ne mooy juróom daara jafe-jafe nañ ko ci boole. Loi bii di tere ku yar sa doom ci réew mi, te wax naa ko fan yi sama xutba ci jumaa yi, gune gu dëng amagul 10 at di sàcc, nanguwut a jàng, nga ne bàyyam amul droit jéngu ko, amul droit yar ko, te balaa am 15 ans nga def ko ci kaso gi. Tey tribunal Kaolack li fi xew dañoo violer loi. Gune gu amagul 10 ans nga andi ko ci biir tribunal di ko interroger, yoon daf koy tere, te tey def nañ ko. Beneen ba tey, xool leen wax ju ñaaw bi juge bi wax, xool baa ji ne ko ay géniteur ngeen. Yéen ñi dégg tubaab, géniteur mooy kuy mu jigéen muy ut moo xam ne pour tëb rek lay jëriñ.
Moom koy wax na ko ci wolof sax ngeen juri sànni.
Baat bii tey lañ jël sànni ko ci waa daara yi, ci way juru dongo yi jàng alxuraan. Mu naqari ñu loolu nag, ñuy wax état bi ne leen xoddee ko ci ba nga lakkaleegu. Dañ fee toog bees nag, moomagu leen ensemble rek, moomagu leen yëpp, waaye bàyyi leen xel daara ji. Te ngeen bàyyi xel attekat yi leen doon xeex démb, yéen Ousmane Sonko, attekat yi fi nekkoon doon leen tëj, tey ñoo bëgg a taxaw pour jaxase waan leen ak waa daara ji. Li ñuy def nëbbuñu ko. Daara ji, nguur gu bees gii, wallahi bi ngeen jooyee daara ji jooyee nañ leen. Bi ngeen di xeex daara ji, kenn mënu nga woon ci xeex bi. Kon ñun nag suñu wàll dañ koo soxla ci nar wi. Ñun suñu wàll du xaalis, suñu wàll du ministre, suñu wàll du poste. Mooy loi yu bon yi galgal yar sa doom ci réew mi ak njàng alxuraan, ñu dindi ñu ko yëpp nag. Lii la ñuy yónnee président de la république, lii la ñuy yónnee président de la république. Daara ji nag, ku ko may jàmm mu may la jàmm. Waxoon naa ko benn.
Voilà, mi noonu Assane. Kon daal waa daara wax nañu, am na nag benn missile bu ndaw bu ñu sànni daal, nee nañu lii ñuy def dañ cey jublu yàq wala jaxase waa daara ak nguur gi fi nekk, ndax ñaral leen jàpp di leen tëj, tey ñoo continuer sabotage gole. Ñu jàppi ko saboté nag, muy yar sa doom wala yar sa xale daara ci jéng wala dóor. Tax na ñu dem ci tribunal teg xale bu ndaw muy layakub sëriñ daaraam, ba mujj nañoo jàpp sëriñ bi nga xam ne moo bëggoon teg ab dongaam ci yoon.
Waaw, am na solo. Moom nee na mas naa dem si procureur bi wala boog àttekat bi di waxtaan ak moom, mu ne ko sa mbaxana mi buñ ne ma waxoon bu fi kenn soo te mbaxana ma jàpp leen léegi dugal si kaso bi, ne ko ñun luwaa la ñuy dox. Kon nag loolu luwaa la. Léegi nag ñoom Cheikh Bara Ndiaye ñi nga xamante ni tànnoon nañ leen si li ñu war a waxtaane waat pour li ñu war a jubbanti, xaj na ñoom dugal nañ fa daara. Xanaa ñoom bañ àggee wax nañ ne ko dañoo bëgg daara ji ñu bàyyi ko muy daara.
Ñu bàyyi leen ñu yar gone yi.
Waaw, ñu bàyyi ñu yar gone yi, ndax it ñoom moom mënuñoo yar, ndax wenn yar lañ mën a def mooy jël dugal ci kaso bi.
Ñoom.
Waaw, yoon da lay jël dugal ci kaso bi. Man nga faa baaxee, mën nga faa yàqoo. Ñii nag moom dañ lay jël di la yar ba pare di la jàngal alxuraan. Loolu daal xam naa ne du ma si mën a sori, ndax sëriñu daara yi moom ñoo ngi noonu rek.
Ñoo ngi noonu nan?
Joxe hélas.
Doo ci mën a sori, ñoo ngi noonu mooy lan?
Ma ne joxe hélas baax na.
Waaw, dama ne doo ci mën a sori mooy lan?
Non, xam nga sëriñu daara yi.
Non, yow sëriñu daara yi ëppale wuñ la ci daara, ndax yow say doom ña nga ca daara.
Ñoo sa daara te.
Xam nga nii say doom a nga ca daara yi jàng.
Waaw.
Kon yaa ku la ëppale ci daara.
Waaw, waaye ñoom dafa am ñoo xam ne dañoo jàpp.
Te am na loo xam ne yow war nga koo tawat kilifa yi fi nekk, ndax da ngaa am àq wax leen ko sa doom a ngi ci daara ja.
Waaw, am naa àq. Man sama sëriñu daara maa ngi dégganteeg moom, maa ngi waxtaan ak moom.
Waaw, jël say doom yóbbu ci
lépp lu ma gis ni bu ko defee daara ji dana gën a kii, dinaa si waxtaan ak moom. Mais comme que daara moom gars yi boo si waxee rek, man fii ñëw naa fi di fi défendre sëriñu daara. Bañ am si problème, ba am si problème, ñoom ñooñ ñoom ñëpp dañoo toog jàpp seen kenn taxawu si ni
Mais bu mu la teree défendre daara, mais bu mu la teree défendre daara rek.
Kenn taxawu si dara ba pare.
Parce que ñoom ñooñu, Assane, moomuñu daara, ëppale wuñ la ci. Bu mu la teree yow défendre daara parce que say doom a ngi ci daara.
Man daal kon daal sëriñu daara yi nañ bennoo.
Voilà.
Te xool ñi nga xamante ay niti daara lañ, ñu leen di jege te di leen jox ay information yu daara, ñu mën a xam lan moo nekk si daara.
D'accord. Ndiogou, déglu nga élément bi, jafe-jafe bi commencé waat am daal, te ñi ko def, ñi mu dal, nee na li xew dañuy saboote.
Bëgg a yàqal nguur gi, jaxase leen ak sëriñ daara yi.
Waaw, xam nga waa daara ñu ngi leen di nuyu. Di wax ni lii nga xamante ni moom la kilifa gi wax léegi, jëmale ko ci jafe-jafe bi nga xamante ni bi am na. Muy jafe-jafe boo xamante ni bi am na ci daara. Xam nga daara dafa am noo xamante ni bi bindoo na ko. Am na yu bari yoo xamante ni pareen saay ñun duñ ko mën a comprendre. Ñenn ñi duñ ko mën a comprendre, waaye am na ñoo xamante ni bi tey bu doonutoon jéng, mën nañoo wax ni ay wayu la ñuy doon. Peut-être que ni jéng gi jubbanti na leen ba tey ñu mën a doon li ñu doon. Am na ñoo xamante ni bi dañuy taxaw sax nettali ko ne man de def nañ ma lii, man def nañ ma lii ci daara. Waaye loolu de bokk na ci li nga xamante ni bi dimbali na ma. Am na yoo xamante ni bi nag ñoom nag lii ñuy wax nii, parce que la plupart da ngay gis ni am na kër yoo xam ni dañuy dem ba seen doom të, ñu soog koo yóbbu daara. Bu ñu ko yóbboo daara pour ñu jubbanti ko la, maanaam am na ñoo xam sax njàng mi sax yitteelu leen, mais nañ ko jubbanti. Parce que xale bi dañ naan nar naa yàqu, nar naa def nii, nar naa def naa, nañ ko yóbbu daara ja.
Waaw.
Façon bu mel noonu nag bu amee te ñoom actuellement ñu am loo xamante ni bi def nañ ko ci wàllu lii nga xamante ni bi kat tey xew na, moom wax na ko sax, nee na daara taxaw na ci taxawaay bu am solo pour lii am am. Loolu dëgg la te it ñëpp xam nañ ko, mais boo koy wax di ko fàttali, def naa lii, def naa lii, def naa lii, da ngay néewal li nga def. Parce que baaxut. Ñëpp xam nañ li nga xam ne daara def na ko ba ngeen am kuréel goo xam ne sax am ngeen ko. Defe naa ni am na problème yoo xam ne bu amee ngeen gis ni jaatuwut, dem leen ci kuréel ga. Kuréel googu tey am na ci ñoo xam ne autorités yi bu ñu yëkkatee seen téléphone woo leen ñu jot ko. Du dëgg. Ngeen wax leen jafe-jafe yi, ñu xool yan solution, parce que tamit solution, il faut ñu xool solution tamit, parce que tamit am na loo xam ni fi jamono toll kenn mënatu ko tamit autoriser tamit muy doxee ni mu daan doxee, parce que léegi dafa am yeneeni mbir yoo xamante ni bi dafa am ay droit de lii ak du xam nga dafa y a des choses yoo xamante bi yu compliqué la, yoo xamante ni bi mi ngi ci biir. Léegi nag il faut nit ñi réfléchiraat, daara tamit proposé waat yeneen façon yoo xamante ni bi tey ne ñun de mën nañ doxalee nii, mën nañ doxalee nii. Ñu xool xale yi nga xamante ni bi tey toll nañ ki, ñu xool yan pexe lañ mën a am yeneen yoo xamante ni bi mën nga leen a sanctionner. Te loolu defe naa ni ñoom ñi nga xamante ni bi ñi ngi ci mbir mi, bu ñu toogee waxtaan ci mën nañu ko autoriser. Mais xam nga amut fenn foo xam ne dinañ la mën a autoriser ne la del jéng di dóor. Loolu moom yaakaaruma ni autorisation bu mel noonu mën naa dina mën a am. Mais nag mën nañu ko organiser, ñu xool yan sanction la ñuy def xale yi ak kan moo leen koy def, kan moo leen koy war a def, comprendre nga? Parce que par exemple nga gis daara joo xam ne ab xale la ñuy bàyyi muy dóor yeneen i xale. Am na ay kii, am na.
Son bu.
Waaw.
Comme son bi li mu wax, xam nga son bi joxoon nañ ko benn donga.
Waaw.
Mais nee na ba mu ko dóoree benn donga ba artu ko.
Waaw.
Lañ dóoru ko dóor.
Waaw, xam nga par exemple am na par exemple jàngalekat ba mën naa doon sax victime.
Macha Allah.